Albarqaxiidiyatu akaan day xam dem leen ci daa kii kër ga ban jàng ba noppi. Akaan nettali na alaar suna amaam xaala mu wax ne asmaatu dogu woon naa asuxuus a génn min barqaxiidin bàyyi koo ci dëkk bu ñuy wax barqaxiid. Waxat simtu te séentu woon naa barqaxiidin melxetu feet. Fa karihtu te ma sib a rixlata dem antilkal madinati bàyyi koo ca boo bale dëkk. Aw asada mbete ma teewee bi xaa ci moom yow ma siinati bisub feet ba, ba neexe na bisub taar ba, waaye mooy bisub feet ba rek. Xaar si ne damaa dogu woon génn bàyyi ko ci dëkk bi ñuy wax Barqaxiit, te booba maa ngi séentu feet gi. Ma bañoon lool nag dem bàyyi ko ci dëkk bi lu dul ne dama fee fekke feet gi. Falama azalla ba nga xamee ne jege na bi fardihi ca farataam ja wa naflihi ak nafilaam nga. Farata ja mooy muurum koor ma, nafile gi mooy jullik xeet gi. Wa ajlaba te mu ñoddi bi xaylihi, dañuy wax ñoddi waaye mooy te mu dajale rek, bi xaylihi ca fasam ya, wa rajlihi ak way liiroom ya. Itabatu topp naa as sunnata sunna sa fi lubsil jadidi ci sollu yees. Wa barasu tama génn ma xaman ànd ak ka nga xam ne barasa génn na li ta'yidi ngir feet ga. Nee na bi nga xamee ne feet gi jege na ci ñu war a joxe muurum koor yeeg def julli gi, mbooloo yi daje, ñi yore fas ak ñi yore tànk, dama topp sunna si ci sollu yees, génn it ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo génn jëm ci feet gi. Waxinal taama waxtu wa nga xamee ne dëppoo na, waa bokk waxinal taama waxtu wa dëppoo jamxul musalla mbooloom jullikaay ba wanta sama te mu nosu. Waa xasar tàmbali asihaamu raj-raj looga bil kasami ànd ak wann mer. Talaxa fenk na sayxun ak góor fii sam la tey ni ci biir ñaari sagar, maa a jóobul muq la tey nii muy ku ñu yiir ñaari nagi bët. Waxadi tadada te mbir moom bokk na sipal mixlaaxi lu mel ne ki ab sikaare. Ab sikaar mooy li ñuy wax njisa léegi rek, mën nga ne sipal mixlaax lu mel ne ab njisa. Wastaxaada te mu sàkkoo womatu li xajoosin ñeel am màggat ka si laalati mu mel ne ki njuuma. Fa waxafa te mu taxaw waqfata mutahaafitin kem taxawuk aji ter teri. Waxayaa te mu nuyoo taxiyata xaafitin kem nuyoog aji déey. A nee na bi nga xamee ne mbooloo mi daje na, mbooloo mi daal di nosu, ñu tàmbali di buux buuxloo. Genn góor daa jékki-jékki ne tëll, moo xam ne ay sagar la sol te mel na dafa gumba. Mu bokk nag njisa, muy loolu nga xam ne ki yalwaan moom lay ràngoo léegi. Yalwaankat yi yoratuñu mel léegi moom, gaa yi poos lañu yor, ñëw tàllal nga defal leen ci. Waaye bu njëkk dañ daan yor lu mel ni njisa nga xam ne moom la ki yalwaan di ràngo ci mbaggam. So ngay boo joxee ceeb mu def ci, boo joxee pepp mu def ci, mu noonu loolu lañ daan yor. Nee na mi ngi jox loxoom nag genn màggat gu jigéen goo xam ne moom xel mi comme njuuma rek. Bi mu yegsee itam daa taxaw taxaw yi ne mel ni ku munta taxaw, taxaw koo xam daal day tertere mel ni kuy bëgg a daanu. Daal di nuyoo nuyoo gu suufe. Wala maa faraxa ba mu noppee min duhaa ihi ca ñaanam nga, ñaan nga mooy asalaamaaleykum ji muy nuyoo bi. Ajaala wëndeel na xam soo juróomi baaraamam ya fii wihaa ihi ca ndabam la. Fabrasa te mu génne mi ni ci moom rek xaaxan ay kayit xat ko tim na yooyu bindeef na leen bi alwaanil asbaaxi ci meloy suub cuub fii awaanil faraaxi ci jamonoy féex. Fanaa wala hun na te mu jottali leen ajoo saxoo màggatam mu jigéen ma alxaysa boona ma dem togoronk. Waa maraxaate mu digal ko bi antata wassamate mu settantal asaboona way riis ya. Fa man aanasat ku mu yëg rek na daa yëre tabug ñaari loxoom alxat mu wàcc waraxatan aw kayit min xun na ca kayit yooyee la day fa moom. Fa ataaxa te dogal lii ñeel ma alxadaru dogal ba alma toobu bay aji dikke luñ koy yedde ruqaatan aw kayit fiyaa woo nekk na ca màkk toobu lu ñu bind te mooy lee. A nee na bi mu nuyoo ba àggal nag daal di jël loxoom daal di koy dugal ci njisa lim yor, daal di génne ay kayit yoo xam ne dañ leen a bind ci melo yu wuute, te mel na ne boo ko xoolee da nga xam ne ki doon bind kayit yi am na ak jot. Mu daal di jël kayit yi daal di koy jox màggatam mu jigéen moomu, daal ne ko nag seetantal nit ñi, koo gis rek te jàpp ne moom riche na te ab joxekat la, nga jox ko aw kayit.
Aas ne nag man Yàlla miy dogal moo dogal nag ci kayit yi ñu jox ma ci aw kayit. Kayit yoon ma jox nag nee na lii lañ ci bind. Laxada asbaatu mujj naa maw xoodan di ko ñu fàdd bi aw jaahin ci ay metit wa aw jaalin ak ay njàqare. Wa mam nu wan tey ku ñu nattu bi muxtaalin ci ak puukarewu wa muxtaalin ak pexe wa muxtaalin akuk yong. Neen daal man dama mujj di koo xam ne dañ koo fàdd ak ay metit ak ay njàqare ak ay puukarewu, muy ay rëylu yu ñu rëylu ci kawam ak ay pexe ki yong yong mooy rey. Wa xawaanin ak ay workat minal ixwaani ca bokk ya xaalin yuy aji bañ lii ñeel ma lii iqlaal yi ngir sama ñàkk. Dañ maa nattoo ay bokk yoo xam ne ay workat lañ, bañ ma loolu itam ngir sama ñàkk. Wa ihmaalin akuk neenal muy ak négligé minal xummaali bu bàyyi ko ci jaraaf ya fii tabliihi ahmaali ci jengal samay jëf. A nee na buuri àddina itam dañu négligé lool sama mbir. Fakam lu baree bari uslaa dee fi ma jaar bi as xaalin ci ay metit wa am xaalin ak ay bekkoor wa tar xaalin ak laxas. Nee na lu bari may jaaroo bekkoor gu met waaye itam akuk laxas muy ay dem rek gutaa dakk. Wakam lu baree bari axtaru axtiru danaa daagu fii baalin ci biir ay sagar wala axturu ca duma xalaat fii baalin ci am xel. Nee na lu baree bari may daagu sama biir yi sagar te duma xalaat dara ci sama xel. Falayta daara ak a neexoon dam jamono la maa Jaara ba mu jengee at faa mu fay lii ñeel ma at faa lii samay xale. Nee na ba jamono da defee nii ak man de li neexoon mooy mu rey samay doom benn rek. Falaw laa anna asbaliya doonte du samay xalóob, falaw laa anna asbaliya doonte du samay xalóob axlaali ñooy samay ngëx wa axlaali te samay ràgg. Lamma jahastu kon duma waajal amaali samay mébét ilaa aalin jëm ci ñoñ wala waalin jegeni jaraax. Nee na bu di ko ne samay doom nga xam ne ñoom dañoo mel ne ñooy samay ngëx. Ngëx mooy ku ñu jël ay loxoom takk ko ci baatam. Bu di ko ne ñoom nee na kon duma jekk mukk du jël samay yaakaar di dem ci ay buur ak di dem ci boroomi barke. Wala jaratu te kon duma diri asiyaali samay mbicc ala masabi idlaali ci dirukaay sama toroxte. Nee na bu di ko ne samay doom day duma dem ci béréb yoo xam ne du ma fa jëlee dara waaye dañu ma fay toroxale. Fa mira bii te kon de sama jàkka ahra moo gën a yey bii ci man wa asmaaliya te samay sagar asma moo gën a yëkkatiku lii ñeel ma. Nee na bu di ko ne samay doom sama jàkka de moo may gënal lu dul moom, samay sagar itam moo may gënal lu dul moom. Faalxuru ndax am na as gor yaraa sos dana gis tax fii fa asxaali woyefal samay diis diis bi misxaalin ci lu tol ne ab goor wuyit fii te muy far te muy fay xarra bil baali lakkuk sama xol, wala ne xam ne tàngooru sama xol waaye mooy lakk rek, xarra bil baali lakkuk sama xol bi sur baalin ci mbubb wa sirwaalin ak tubay. Ndax nag am na seen gor soo xam ne diis diis yu metti yooyu may jànkoonteel am na lenn lu ma ko mën a woyefale ci jox ma lu toll ne as goora sax wala mu faye lakkuk sama xol bi ci jox ma mbubb wala tubay. Loolu mooy mbir mi. Xaalaat sama am ne falamastaradtu ba nga xamee ne gaarlu naa, gaarlu mooy xool naa rek, xollatal abiyaati ko daayal bayit ya toxtu sopp naa ilaa maarifati molximiha jëm ci xam aji rabbam waraa ximi alamiha ak aji rëdd ay màndargaam. Fanaajaani te di yàlla man alfikru xalaat ba bi anal wusulata ci naka àgg ga ilay jëm ci loolu de moom alxajuusu mooy màggal mu jigéen. Nga xam ne bi anal wusulata ci naka jotlukaay, wusla mooy li la àggale ci mbir rek, loolu mooy wusla. Bi anal wusulata ci naka àgg ga ilay jëm ci moom alxajuusu mooy màggal mu jigéen ma. Wa aftaani te mu ubbi ma bi anna ulwaanal muarrifi ci naka neexal aji xam ja yi juusu dana dagan. Aat ne man bi ma xoolee bayit yi ni mu rafete damaa amu sopp lool ci xam koy def bayit yi. Nee na sama xel ci boppam moo wax ak man ne ma daal léegi fi nga mën a jaare ba xam ko de mooy màggat mu jigéen mi la ko jotle. Nee na sama xel ci boppam itam moo ma ubbi, aftaani boobu xel mi lay wax, sama xel ci boppam itam moo ma ubbi ci ne ma neexal ku la xamal dagan na, kon neexalal màggat mu jigéen mi ngir mu xamal la kan moo def bayit. Farasattuha te ma fuglu ko wax yete moom tastaqri ma ngi xeeñtu ak su foofa sàppe ya safan safan sàppe ci gannaaw sàppe. Wata staw kifu te muy sàkkoo dottilu al akufa ténq ya kaffan kaffan ténq ci gannaaw ténq. Nee na maa ngi taxaw di ko xaar rek ngir mu ñëw ko mën koo laaj, waaye ne moom ma ngi topp sàppe yi sàppe par sàppe ak itam di def di ñaan di def ténq yi bu ne Al akufu kafan di jël ténqal noonu ab yalwaan ka def bu tegee dara ci bu amee dara di ko ajaka aji nag muy yëngutu ngir di yëgle ne bëgg na ndolleen. Anee noonu lay def, muy jël ténqali di tàllal nit ñi di topp sàpp yi par sàpp. Wama in yen jaxu te réusirut laxaa ñeel ko xanaa un ab coona, wala yar saxu te séebut ala yadihaa ca loxoom ba inaa un ndab, wala yar saxu te séebut ala yadihaa ca loxoom ba inaa un ndab. Waaye nee na coono bi mu def lépp jurul benn njariñ, taxul itam kenn may ko dara. Falama ak daa ba nga xamee ne échec na, muy kukku na, istitaafuha sàkkoo ñeewantiloom ga, wa kaddaha te sonal ko mataafuha wërëm ga, xaatat wax na ausu billahi mina sheytaani rajim bil istirjaahi ànd ak inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa maala te mu jeng ila irjaahi riqaahi jëm ci sàkkoo delloo këyit ya, wa ansaaha te fàtteloo ko a seytaanu seytaane dikra ruqaati yi tuddug sama këyit, wala nga ne fàttaliku sama këyit. Aarif nee na bi mu wëree wër ba sonn te amul dara, daa daal di muslu ci seytaane, daal di delluwaat ci Yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daal di nag fas yéene këyit yi mu joxoon gaa yi, kenn ku ne këyit ba mu la joxoon mu fas yéene jaaraat ci yow dellu suuf nanguwaat. Waaye nee nag seytaane da koo man ba man sama këyit da koo far fàtte. Moo tax mu ne falam taxu ca jéngut ilaa boo xam ne jëm sama pàkk wa aaba te mu dellu, dañ koy wax pàkk rek waaye mooy béréb. Falam taxu ca jéngut ilaa boo xam ne jëm sama béréb wa aaba te mu dellu ila sayxa jëm ca góor ga baakiyatan mbir mu muy aji jooy leel xirmaani ngir xañ ga, saakiyatan mbir mu muy aji jàmmat taxaamula samaani soppiku jamono. Ah, nee na daa daal delluwaat ci góor gi ko joxoon kayit yi, ah, di jooy di jàmmati daal jamono daal fi mu ne ni mu soppi ko doy na waar. Fa xaala góor gi ne ko innaa naka ñun daal lillaahi ñeel nan Yàlla, wu fa widu te naa joyal amri sama mbir illaahi jëm ci Yàlla, wala hawla amul benn xeetu pexe buy taxa mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy taxa topp illaa billaahi ndara ci Yàlla sumaan sa topp mu sattale. Bi mu demee ci góor gi dana ko daal ñun daal ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla la ñuy dellu, te sama mbir yépp man jël naa ko joyal jëm ci Yàlla. Yàlla nag mooy ki am pexe, mooy ki am kàttan, jaam moom mënul xamut.
Suma ansa topp mu sadd ne lam yabqa desut saafin jëll aji sell, wala musaafin jeegi ne jenn aji sellalante ak xarit, wala maayinin du ceegi ne jenn aji neex, wala muhayinin du ceegi ne jenn aji dimbalante. Wa badaa feeñ rek atasaawi yemoo ga fil masaawi ca ñaaw téefoor, wala aminu déet kenn ku ñu wóolu, wala saminu du ceegi ne jenn aji gàññi ko. Ah, nee na daal amul kenn ku sell mbaa kenn ku ñu sellalante ak xarit ku fi des, amul itam kenn koo xam ne ku neex la wala kuy dimbulee. Mahin nag liñ ko ëppoon daan jëfandikoo mooy ndox mu neex, ak ñu fi daa jublu rek koo xam ne ku neex jikko la mbaa kuy dimbulee. Ne ñëpp ñoo yamoo ci ñaawteef, amatul kenn ku ñu wóolu wala kenn koo xam ne ku foor la. Su ma xaala topp mu wax laxa ñeel ko ne ko man nii mébét lool am naf sa bakkan ba waxidiha te nga dik ko, wajmax yi te nga dajale ariqaha kayit ya wa xuddiha te nga wàññi leen. Góor gi ne ko mébét lool sa bakkan te dig bakkan bi te dajale kayit yi te wàññi leen. Fa xaala te mu wax ne ko laxat xadattuha wàññi naa leen kat lamastaattuha ba ma leen sàkkoo delloosi, fa wajattu te ma fekk yada diyaaxi loxol sànku xadd xaalat muy yongu ihda riqaahi benn ca kayit ya. Mu ne ko ah dajale naa leen de, maanaam wàññi naa leen de bi ma leen bëggee dellusi, waaye fekk naa am bu ci sànku. Fa xaala góor gi ne ko temps asan tuskare lakki ñeel na la yaa lakkaax yow soxor bi, anu aramu ndax deefu nañu xañ way xakka ay gore yow alxanasa rëbb wa wal xibaalata ak fiir ga wal xabasa ak niitu ga maanaam làmp ba wal subaalata ak mees ga. Innaha naka loolu la dex sun ab leew la ala ibalati ci kaw say mu wak ci kaw say wu mag. Loolu nag arab da koy faral di lépp bu ne innaha la dex sun ala ibalati dañuy wax musiba mu mag la ci kaw musiba mu ndaw. Bi mu nee ko damaa fekk aw këyit manqué ci, dana ko wax nga musiba de, dañuy rëbbu amuñu rab suñu fiir dem, ah suñu làmp day dem boole ca sunu mees.
Loolu na di musiba mu ndaw la, musiba mu mag la ci kaw musiba mu ndaw, maanaam musiba mu ndaw la ci kaw musiba mu mag. Naa la def sun ala ibala, ndax dañuy naxaa nag la def sun ab leew la ala ibala ci kaw aw say, musiba mu ndaw la ci kaw musiba mu mag. Fan saaxat te mu dellu moom jigéen ja, tax tasu dañ koy wax nag te mu yolli ko mooy dem demu gaaw rek. Fan saaxat te mu dellu tax tasu di xeeñtu madrajaha yoonam wa, watan sudu te muy laajte mudrajaha lu ñu taxañam la te mooy këyit la. Nee na jigéen ji daa daal di dëpp dëpp bu gaaw di laajte, di topp yoonam wi, topp yoon wi mu jaaroon, di laajte itam nag këyitam. Falama daana ni ba nga xamee ne jege na ma, xarantu laa lëkkale bi ruqaxati ca këyit wa dirhaman ab dërëm wa xit xatan akub dog te mooy ab morsa. Waxul te ma wax laxaa ñeel ko in raqibtu njeem xemmem nga fil masuufi ca dërëm ba ñu fomp al molami ba di buñ màndargaal, waasaru te ma junju ila dirhami jëm ca dërëm ba. Boo xemmemee fa boo xii na nga tudd bisiri ca secret ba al mubhami ba di buñ lëm. Way naa bayti njeem bañ nga an tasrax yi nga leeral fa xus yi jàppal al xet xata dog ba wasrax yi te nga boy. Fa maala te mu jeng ila istixlaasil badri jëm ci sàkkoo jagoo weer wa ak timmi way aji mat wal abla ji ak aji jolli ja al himmi ji aji yetti ji aji yitteel. Xaneen bi mu dëppee di seet xiit wi di ko laajte, nee na dama laxas ci këyit wi ab dërëm akub dog dog bi ne waxu dogub lu mu doon. Man ko daal bu fekkente ne am nga ak xemmeem ci dërëm bi, nee na bi ma ko waxee bu fekkee am nga ak xemmeem ci dërëm bi dama koo junjal dërëm bi mooy waa satu ila dirham jooju moo fi jaarale. Kon bay boo tudd secret bi nga xam ne mooy li ñu lëm ci bay di, boo bañee nag leeral ko, kon bay boo nga jël dog bi te dem, dërëm bi moom nga bàyyi ko. Mu mel nag moom daa bëgg a jël dog boobu ak dërëm bi itam. Waxaale te mu wax ne da bàyyil ji daalaka sax dàgga sante wasal te nga laaj amaa walis la nga xam ne ba daa feeñ na làkka ñeel la. Dama ne ma bàyyil dàgga sante gi te nga laaj li nga bëgg a laaj. Fastat la tuxaa te ma sàkkoo koo laaj te laxa sayxi anamu góor ga wa baldatihi ak dëkkam ba wa sihri ak waya wa naasi ji burdatihi ak aji ràbbu mbubbam. Nee ma ko waaw góor gi mooy kan ak fan la dëkk ak way yi ku ko def. Faxaale mu ne inna sayxa naka góor ga moom min Ali saroj ma ngi bokk ci waa saroj. Woote moom àll si mooy ka nga xam ne wasaa njam na asira waya al mansooja ya duñu ràbb. Su ma xat fa topp mu fëkk adirhama dërëm ba xat fatal baasixi kem fëkkub ngoom ma, kem fëkkub ngoob ma. Wa maraxa mbaa bokk nga ne xat fatal baasixi kem fëkkub ngoob ngoob, ndax boo ne ngoob ma day mel ne day doon maarifa, maanaam ngoob mu ñu xam mu ràññ, kon da ngay wax xat fatal baasixi kem fëkkub ngoob. Wa maraxat te mu fël mu rooxa saami kem fëlu fet arraasixi gay aji jam. Nee na bi ma ko laajee kan moo def way yi, daf ne ma way yi moom góor gi ko def mi ngi bokk ci waa Saroj, moom mooy ki def way yi. Bu mu waxee loolu daal di fëkk dërëm bi ni nga xamee ni la am ngoob di fëkkee la muy fàdd, daal di génn génn gu gaaw mel ne fett googu, maanaam balu fett boobu nga dóor. Fa xaala ja te jaxasoo xal bi sama xol ne ana aba sayd naka abo sayd woo moom almusaaru mooy ko ñu junju ilay jëm ci moom. Wata ajjaja te jër-jëri kër bi sama njàqare li musaa bihi ngir musibaam bi naasirayhi ci ñaari nagi bëtam. Wa asab te ma tànn an ufaajihi ma bett ko woo naa ji te may dëyaaleeg moom. Li ah juma ngir ma natt moo da firaasati bantu sama ñaw fii ci moom. Nee na bi mu waxee loolu sama xel dana kii de Abu Sayd Asroji, waaye nag ma daal di am nag njàqare xol lool ci de bu dee Abu Sayd Asroji la gumba na, loolu yi metti ma. Ma ne nag naa fexe ba bett ko xam ba xam li may jot noonu la wala déet. Wa maa kuntu nekkuma woon li asala di mën a àgg ilayhi jëm ci moom ilaa bi ta xatti riqaabil jamhi ndare ci jéggi baati mbooloo almana an yi la di luñ tere anu walis ko fi sare ci sare. Te ne mënuma woon a àgg ci moom nag lu dul ne damaa jéggit ci baati mbooloo mi, te loolu sare da ko tere. Wa xiftu te ma sib an yata asa bu loroo bii ci man xaw mun aw nit Aw yasriya wala muy roy ilay jëm ci man law mun yaraange. Fa sadaktu te ma sax bi makaani sama béréb, wa jaxal te ma def sax saxoo jëmmam ja xayda ayaan yi muy tënku sama jàkkaarloo. Ilaa nin xadat jëm ci ba jeex al xutbatu xutba ba, wa xaqat te yey al wasbatu tëb ga. Wa xafaftu te ma gaaw ilay jëm ci moom, wata wasamtu te ma seetantal alal tihaami jaf nay ci tappuk ñaari mbari bëtam. Fay saa almahiyati am ci lu may sama ñëw, almahiyatu Ibnu Abbas mooy ñëw Ibnu Abbas. Wa firasati sama njortu, firasatu iyaas mooy njortul iyaas. Waa nee na ginnaaw mënuma àgg ci moom, man sib naa di def loo xam ne nit ñi dañ ciy loroo ci man, wala may def loo xam ne dañu may yedd. Damaa daal di toog sama béréb rek ne ko jàkk rek nag di ko xool ba xutba bi jeex, ba nga xam ne fi ne ku ne sañ ngaa dem. Ma daal di gaaw dox jëm ci moom, daal di seetantal bu baax ñaari mbari bëtam. Waaye ndekete la ma doon jort lool rek moo am. Abu Sayd Asoroji faaraftuhoo te bu ñee njortul iyaas wala njortul manjuug mooy loo xam ne lu la wóor la rek, loolu mooy njortul manjuug wala ñu ne njortul iyaas. Faaraftuhoo te ma xam ko, faaraftuhoo te ma xamal ko ina isin te waxtu woowee sax si sama jëmm. Wa asartuhoo te ma tànn loo ko bi ahabi xumsi ci kenn samay mbubb. Wa ahabtu te ma woo ilay jëm ci moom ilaa xursi, wa ahabtu te ma woo bihi ci moom ilaa xursi jëm ci sama mburu. Fa xassa te mu jaayu mooy te mu bëgg li xaarifati ngir sama xam, wa xeefaani ak ngir sama njekk, wala baa te mu wuyu daawata ruxfaani woote sama mburu. Wantalaxa te mu boy mooy te mu départ, waye di sama loxo simaamuhoo mooy ab nosam, wasilli sama takk ndeer imaamuhoo mooy njiitam. Wala xajus sa màggat mu jigéen ma sa lisatul asaafi mooy aji ñetteel wasya. War raxiibu ak Yàlla muy aji fuglu allasi Yàlla ma nga xam ne laa yaxfaa du nëbbu alayhi ci moom xaafi aji nëbbu. Nee na bi ma ko xamee ni kii Abu Sayd Asoroji la, dama ko daal di xamal sama bopp, daal koy tànnloo ci kenn ci samay mbubb, woo ko it mu ñëw ñu dem, ma bokk ak moom li ma yor muy sama mburu. Mu daal di bég lool ci xàmmiku ba ma ko xàmmiku ak njekk li nga xam ne moom laa ko defal. Daal di may wuyu itam ci woote googu. Nee na ma daal di dem, te nee na man maa koy wommat, mu ànd ak màggat mu jigéen moo nu ñetteel ak Yàlla mi nga xam ne nag kenn mënu koo nëbbu dara. Falamasta sa ba nga xamee ne taqoona wukku na ti sama paan la ko suñ maam yi daan firee, waaye mooy sama néeg rek. Waa adartuwa te ma teewal ko o jaalata mukk na ti lu ñuy gaawee sama kàttan. Xaala wax na lii ñeel ma yaa xaaris yow xaaris amaxanaa ndax ànd naa ak ñun saalisun aj ñetteel. Fa xultu ma ne ko laysa déet illal xajoo sa ndare màggat mu jigéen. Nee na bi mu ñëwee ba dugg sama néeg ba ma jox ko li nga xam ne moom la ñuy jox gan bu yegsee, mel na ndox nga gën a jàpp ne ci li ñuy jox gan, ma jox ko ko, damaa laaj ne ma waaw xaaris ndax am na ku ñu ñetteel? Ne ma ne ko déedéet, xanaa màggat mu jigéen. Xaala mu ne maa doon xaa din mu nekk ci ak yéesam sirun secret ma juusun guddi guñ nëbbu. Su ma fataan topp mu ubbi karimatayhi ñaari bëtam ya, wara raa te mu xulli bi taw amayhi bi taw amatayhi ci ñaari seexam yi, dañ koy wax te mu leer leeril waaye mooy xool xool bu baax rek. Wara raa te mu xulli bi taw amatayhi ci ñaari seexam ya mooy ñaari bët ya. Faysa siraaja wacci yi am ci lu may ñaari lampi xar kanamam ba yaxidaani danañu tàkk. Kànnahuma daa mel ki ñoom ñaar al farxadaani ñooy mbidiwu farxadaan. Nee na bi mu yegsee damaa laaj ne ma waaw ndax xaaris am na ku ñu ñetteel maa yow? Nee na ko ah xanaa màggat mu jigéen mi nga àndal. Mu ne ma kooku moom secret bi nëbbuñ ko ko. Nee na daal di xool bët yi mu leer nañ, bët yi mel ni ñaari làmp ci kanam gi, leer ba mel ne ñaari biddiw farxadaan yooyu nga xam ne dañuy biddiw yoo xam ne noo wéet ci asamaan si. Fab taxaju te ma bég nag bi salaamati basari yi ci muccug gisam ba, waxajibtu te ma yéemu min xaraa ibi siyarihi ci tumurankek doxalinam. Mu ne xam ne min xaraa ibi siyarihi ci way yéemuy doxalinam, waaye bu nee tumurànke mooy loo xam ne niiwaane di am. Min xaraa ibi siyarihi ci tumurànke doxalinam. Walam yulxin yi te dajewut ak man xaraarun ak sax, wala taa waxan ci topp ma istibaarun ak muñ. Ata salto ba ma laaj ko maa daxaaka lan moo la woo ila taxaami jëm ci gumba gumbalu, maa sayrika ànd ak sag dox fil maxaami ca mënding ya, wajaw bi ka ak sag dox wala xam fil maxaami ca àll ya, wajaw bi ka ak sag dog almawaami mënding ya.
Wa ixaalika ak sax sotoxlu fil maraami ca sànnukaay ya. Waaye nee na bi mu xoolee ba àggal, nee na man damaa mënta dal te laajuma ko daal lii lu ko waral. Nee na ko waaw, lan moo la woo ci di gumba gumbalu ak di dox ci àll yi ak di sotoxlu danse yi, loolu lu ko waral? Fata saaxara mu feeñal bi lukkunati ci ak dotom, wata saaxala te mu soxlawoo bi luxunati ci ak àggal, bi luxunati ci ak àggale. Ataay saxara ba nga xamee ne faj na wasaraxoo aajoom ja, xat ara xulli na ilay jëm ci man nasaraxoo ci sam ba waan sa tamu sat. Nee na bi ma ko waxee loolu day mel ne ko dotam ndax li muy lekk tax mu mel ne ku mënta tontu, war ne daal daa nekk ci lu ko gën a yitteel. Ne bi mu lekkee ba àggal nag dana ma jàkk bari daal di wax leen.
Waan sarata mu sot ne wala ma taxaama ba nga xamee ne gumba gumbalu na adahru jamono boo wate moom abul wara mooy bàyyi mbindeef yi, mu gumba gumbalu an rus di wëlis ak njub fi anhaa'ihi ci ay wàllam wa maxaasidihi ak ay jubluwaayam. Faxaamaytu manit laa gumba gumbalu ataaxi la ba waxeef ne inni naka man axoo xaman boroomu gumbalaa. Wala xarwa du kiimtaan nag a yaxsoo bu royee alfata camsa aswa waalidihi jubu baayam. Mu ne jamono ci boppam moom moo wane ak gumba gumbalu, te jamono nag mooy bàyyi mbindeef yi, te moom moo wane ak gumba gumbalu wëlis jaar aw yoon. Bi mu ko defee nag man it laa gumba gumbalu ba ñëpp ne damaa gumba, te nee na ku roy sa baay nag wàcc nga. Su ma xaal topp mu wax lii ñeel ma ne ma in hët buural ilal moxdaxi jëm ca pekketu ba, faati nii te nga dikkal ma, faati nii te nga indil ma bi xasulin ci ab saabu yaruuxu bopp dana yéemuloo atarfa gis ba, wayun xiita muy setal alkaffa tenq la, wayu naimu tami nooyal albasarata deru yaram wa, wayu xattiru te muy neexal xet an nakaxata xetu gimiñ ga. Da nga koy xattiru te muy gëttal, waaye te muy neexal xet rek, an nakaxata xetu gimiñ ga. Waaye suddu te muy dëgëral al lasata siiñ ma, wayu xaw wii te muy dëgëral almahidata mbaq ga. Ah, mu ne ko jugal dem ci pekketu. Pekketu mooy li ñu daa wax néeg wanag. Néeg wanag nag mag ñi ñoo ko daan am ci bu dee ci àll bi ñu dagg ci seen wanag néeg boo xam ne fa la ñuy denc. Mu ne ko dugal nag ci néeg wanag bi, indil ma fi saabu boo xam ne bu yéemu lay doon ci ab xool, te tam mu setal, mën a setal tenq, di nooyal deru yaram, di jox xet gu neex xetu gimiñ, di dëgëral am siiñ, di dëgëral it ak mbàq. Wala yakkunte mu nekk nasifa darfi di aji set ji ndab, arijal xarfi tey aji bonni ak xet, fatiya daqi tey aji nooy ji ak rukk, naayima shaqi tey aji xéewu ji ak nooy. Yaa sabuhoo dana ko jot allaamisu aji laal ja darooran muy tuufaay, wa yaq aaluhoo te koy jortu annaasixu aji fóon ja kaafooran muy gëttu kaafoor. Ah, nee na ko na doon saabu boo xam ne ndabam day set, xet gi di bonni, mu nooy mel ne tuufaay, mu neex xet ba nga xam ne ki koy fóon day jàpp ne gëttu kaafoor la. Waqurun ta nga lëkkale bi ci moom xilaalatan bant fett naxiyatal asli buy aji yéemu ji cosaan, maanaam man nga ne naxiyatal asli buy aji set cosaan, ma boo batal wasli tey lu ñu sopp ji ak jokk, ani xata sakli tey aji yéemu ji forme mooy bind, madaxaatan tey ab woote waa kon ilal ak li jëm ci lekk. Laxaa bant fett boobu ñeel na ko naxaafatu sab bi sewuk sopp ga, wa saxaalatul xadd bi ak ñawkal jaasi, wàllatul xar bi ak weexndal xare. Loolu ko suñu maam yi daan firee weexlal xare, waaye mooy njumtukaayal xare. Wàllu doonatul xusni ak nooyaanu nooyu banqaas ba arat bi bay aji tooy. Mu ne ko nag na nga ci boole saabu bi, na nga ci boole waale bantu fett boo xam ne
Day sew te itam doon boo xam ne ku ko gis bëgg a jokkonte ak moom, mu yéemu lool bind ba nga xam ne boo ko gisee rek da ngay bëgg a lekk ba sa gimiñ taq ngir nga mën cee secret. Mu doon boo xam ne day melxati mel ne ñëw kal jaasi wala njumtukaayal xare, nooy lool mel ne bànqaas bu tooy boobu. Xalaat ne fa naatu tama jug fii maa ci nga xam ne amara digle na ko li adra ngir ma jiñ anu wëlis ko alxamara ñaay ga, ñaay ga mooy niin ka la. Wala ma ahim te def la mu woon ne illaa noonu rek moom xasada jublu na, illaa annahu jëm ci naka moom xasada jublu na an yax daxa mu war bi idxaali sama dugg al mux daxa tekketu ba. Wala ta sanaytu jortu moo ne anoon naka moom saxira reetaan na min rasuli ca ndaw la fistidha il xilaalati ci sàkku bantu secret ba wal xasooli ak saabu. Arsine damaa daal di jug rek man ci lim ma digal ma wutal ko ko ngir rek bëgg koo teqale ak niin kalim taxoon. Jàpp naa ne loolu rek tax mooy wut loolu man, waaye nee na yaakaaruma ne moom damaa bëgg a nax moom, yaakaaruma ne itam fa mu mujj mooy wutloo ma loolu ba ma dem mu def li muy def di ma reetaan. Fala maa uttu ba ma dellusee bil mul tamasi ànd ak la ñu sàkku fii aqraba ci lu gën a jege min ràcc en nafasi ci dellusi nooga, wajatu fekk naa aljawwa jawaja aljawwa jaww ja xada xalaa muy wéet, wasay xa te góor ga wasay xata ak màggat mu jigéen ma, neex na wasay xa te màggat mu góor ma, wasay xata ak màggat mu jigéen ma xadda aji falaa daw nañ ñoom ñaar. A nee na bi ma demee ak bi ma dellusee ma ngi toll ne rek noyyi ak morom ja, waaye bi ma ñëwee fekk naa màggat mu góor meeg màggat mu jigéen mi ñoom ñëpp dem nañ. Fastasattu te ma takk min makrihi ngir waram nga xadaban ci mer, waaw xaltu te ma sotoxlu fii isli ci ak sàkkoom, fii isli ci saawam talaban ci sàkku. Fakante mu nekk kaman mel ne ki nga xam ne rek xumisa nuuraleef na ko filmaa yi ca ndox mi, aw xorija wala yéegeef bii ak moom ilaa xanaa isama yi jëm ci goxu asamaan. Nee na bi ma ñëwee fekkuma leen fi ñoom ñaar, nee na xaw na maa takk ngir mer ci nax yi ma nax, ma daal di topp ay tànkam ngir rek teg ko bët, waaye mu mel ne koo xam ne dañu ko naq ci ndox mi mbaa ñu yéeg ak moom asamaan.